Bu ñëwee tamit ci Lac de Guiers numéro 2, moom ci ndam la jógee, mais ba léegi ak combat am dafa des. Gis nañ mbër yi jël ay ñaari avance, ñii di bëriwaat ay combat revanche, mais moom dafa taxaw fi mu taxaw ba léegi. Moom la ñuy wax ci kaaw.
Waaw, Lac de Guiers dafa war a bëre. Lac de Guiers moom moo amul bàjjen rek moom ci làmb ji. Wax dëgg Yàlla, mënoo fi génnee mbër bu ko ëpp palmarès, bu ko gën a riche palmarès, bu ko xam nga bu ko gën a riche palmarès amul ci làmb ji. Mais làmb ji doo comprendre sax. Boo waxee ñu ne Lac de Guiers, Lac de Guiers laa, te ñi ñu koy takkaleel ñëpp, ñeen ñi da leen a daan, ñeen ñi mënuñu koo daan. Ba léegi benn defet la ñuy wax, muy contre kii Eumeu Sène. Ah, mais ku mel noonu kooku war làmb waru ko bàyyi ginnaaw. Ku mel noonu làmb waru ko bàyyi ginnaaw.
Mais est-ce que du manière bu muy bëree tamit?
Mais nu mu bëree rek ay morom bëree nañ ko fi. Nu mu bëree rek ay morom bëree nañ ko fi, te ñu ngi amee combat. Dafa di kay yaa ma neex yaay bëree, neexuma doo bëre rek, looloo fi nekk.
Yaa ma neex bi ci promoteur yi la xanaa ko.
Ah non, mën na nekk ci côté yëpp. Da ngay gis ne supporter yi sax wala fans yi sax ngay gis ñuy taxaw di wax lu leen saf. Te xam nga te loolu waru demee noonu daal. Lac de Guiers Sénégal la, ci dëkk bi la dëkk. Xam nga comme ni gars yi amee combat dañ ko war a jox muy bëre. Loolu mooy yoon.
Mais digganteem ak Tapha Tine dafa mel ni ñoraat na fi mu toll nii.
Waaye ñor na kay ba bëgg a, waaye ñor na kay ba tàbbi. Waaw, dañoo war a bëri ñoom ñaar. Mais soo bëggee bëri te gisoo promoteur bu tëgg tamit day poser problème.
Loolu de mooy dëgg gi, ndax promoteur mooy tëgg combat. Ah, mais yow bu ñëwee ci sa cas foo toll?
Man maa ngi sax la ma nekkoon rek, di entraîner, di daas, di fanaan, di déglu promoteur yi comme ñoom yor seen xaaj di tëgg moom. Suñ ne la kar yaag diw bu raisonnable nga bëri, bu raisonnable nga nekk si la nga war a nekk rek.
Mais lan moo tax xale yi, jeune espoir yi, ku jóg rek ne Alioune Seye na ma may chance?
Waaw, loolu la. C'est parce que ñoom mbër mu mbër bu mag boo gis bu ndaw la woon. C'est normal. Man ni may soxlaa samay mag, ni may soxlaa samay mag, noonu la suñuy rakk di soxlaa rek. Làmb moo baaxu noonu, làmb moom bu mu cosaan moom noonu la. Waaw, ku nekk rek ci bëgg ci kaw ngay xool.
Mais xale yi nga xamante ne ñoo bëgg a bëri ak yow, bu doon amoon koo ci bëgg a jël nii, ñan nga ci gis ne ñoo nga war a bëri?
Non, man moom du ma fi nekk di jël benn xale. Damaa sonn ci xale yi. Man damaa sama carrière dama koo may essence. Newatuma fi nii que dañ maa war a may essence.
Ñan ñoo la war a may chance?
Ñoo ñi ci kaw làmb moom dootuma fi nekk naan diw ak diw. Defuñu fi luñ moo di deful. Bu dee supporter ëpp ñu ko, bu dee bëre dàq ñu ma ko.
Ñi ci kaw kan ak kan la?
Bëri na, yow kay xam nga ci làmb nga.
Tuddal tur.
Tudduma benn tur. Tudduma benn tur.
Ñi ci kaw kay fi mu toll nii, kan moo ci amul combat? Bombardier la ak Tapha Tine.
Waaw, ñi ci kaw ñëpp, waaw. Man daal géej waay laa fi bàyyi. Waaw.
Mais ñi ci kaw kay, bu waxee combat, Tapha Tine moo fa des de ak Bombardier.
Non, ñooñu ñoom xam nga ñooñu moom soo bëggee dégg-dégg, wax dëgg Yàlla, combat booleeguñu. Mais làmba ngi suñu kanam. Mais ñun ñëpp suñu bët foofu lañ leen teg. Waaw.
Ku mel ne Forza.
Waaye yëpp ay combat la. Waaw, yëpp ay combat la.
Mais xam naa kon ci xale yi saf yi ngay mujjee jël rek, parce que booy yi tamit ñoo fi des de.
Ah non, fii kay ku safari amu fi, xale yëpp a saf. Mais man maa fi nekkatul lu jël benn xale laa.
Sa combat ak Diène Kaïré, askan wi ñu ngi koy waxtaanee de.
Waaw, loolu yëpp ay làmb la. Loolu yëpp gars yi dañ koy wax. Mais Diène moom sama rakk la. Waaw.
Du ngeen bëre?
Rakk la. Non, Diène duñu bëre. Waaw.
Double Moteur.
Amar Saliou, bàyyi ma waay.
Du ngeen bëre?
Bàyyi ma waay.
Quench Boy.
Amar Saliou, maa ngi pour làmb. Loolu koy yaatal na, loolu koy jeexal na lépp.
Caat bu Boy Bambara. Papa Sow, waaw, Papa Sow, loolu logique na, loolu làmb nangu na ko.
Man daal maa ngi pour làmb. Maa ngi pour làmb. Képp ku ma làmb boole ma raisonnable ci kàttanu Yàlla ñu bëri, am benn problème. Man moom méttiwul quoi. Waaw.
Yomb ngaa jubal quoi.
Waaw, yomb naa jubal, waaw.
Aji ñu bàyyi la nga sant gërëm, mais Caat Waalo mu ngi insisté ci Papa Sow bi.
Non, làmb làmb la rek. Ku ñëw baax na. Ku ñëw.
Papa Sow dugg na Waalo, Lac de Guiers daan ko, léegi da ngeen ko bëgg a doolewaat quoi.
Ku ñëw baax na. Làmb daal moo ñu fi bàyyi. Muy Papa Sow ak muy Samba Ndiaye ak Ibra Khoudia ci yem. Ku ñëw baax na. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Di ziaraat ñëpp, di ziar waa axlo bi fii nii. Wax dëgg Yàlla, samay rakk, samay xarit ñoo fi nekk. Ñoo bokk ndey, bokk baay, di bokk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di sant bu baax, di baaluwaat ñëpp àq, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw, di nuyu caat bu Waalo, sama rakk, sama xarit. Di nuyu waa écurie Waalo yëpp, la dëggee sama doomu ndey, xam nga suñu coach surum boo yi fa nekk yëpp, ñoom Papa Boy Jinne, caat Mathia Pereira, ñaabu ndaw, xam nga booy Baye Ma Ndiaye numéro 2, xam nga boo yi fa nekk ñëpp rek, maa leen di ziar, leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm.
Di leen wax ne Waalo ni mu neexee nii, yàlla na continuer daal. Waaw, yàlla na continuer. Di nuyu Infra Rouge, ah waaw, ak dof bu sëñ Abdou Karim. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di la ziare Omar Sall, di la ñaanal jàmm, sutura, tawfiq. Di nuyu sa caméraman bi. Waaw, Zo. Zo, dégg naa yenn saa day ten defalu quoi, mais tawfiq ak taysiir rek, yàlla na Yàlla yokk lépp bak sëñ Fallou.
Doom yaay fay.
Waaw, dafa leer. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, ndax mu ngi jàpp ci axlu bi bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Kasi Kenne Sarr, Alam Baye Góor, xam nga ñoom tiis, xam nga gaa yëpp rek ñu ngi ciy jàpp. Waaw, ñoom ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Modou Ndiaye, ñëpp a ngi ciy jàpp daal. Waa koñ beeg meeru koñ beeg ñëpp rek ñu ngi ciy jàpp. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawfiq ak taysiir bu baax a baax a baax.
Aja Zo.